Wi ci Sénégalais rek, yow itam ni nga mën yaa ngi participer ci liy yokku Sénégal. Alors ñu am nguur gu yees nga xamante ni dafa tàmbalee ak ce qu'on appelle la reddition des comptes, jël justice def ko comme levier bu am solo ci ndorteeluk gouvernance am. D'ailleurs li ci gën a fës, xam naa daa ñëw ci wàllu justice ak lépp lu mu aajo, waaye li ci gën a fës, dañu dégg benn mise en accusation ci ki fi nekkoon ancien président de la République. Bon, certains vont dire que guléet la, ñenn ñi jàpp nañ ne c'est un précédent dangereux, ñenn ñi wax nañu ne mën na def impact derrière. Alors yow, ban lecture ngay def ci ce nouveau régime bi bëgg coûte que coûte topp l'ancien président de la République?
Waaw, man li may njëkk sant Yàlla mooy Yàlla dafa ma dimbali, musuma ànd ak ñi, parce que dama leen xool, ma xam ne non seulement seen jàng bënnul, mais amuñu xel. Xam-xam du ma fa egg parce que dafa sori, te lu bëri buñ ko waxee dafa am njëlbeen. Xam nga, ñii dañoo ñëw fekk askan woo xamante ni 100 boo jël 90 yi seen loxo jotul seen ginnaaw. Lekk problème la si ñoom, faju problème la si ñoom, tey électricité bi lu metti la, ak yeneen situation yuñ ci mën a dolli. Waa Pastef ñëw jël loolu, togg ko ba mu ñor, jox ko askan woowu nga xamante ne dañoo vulnérable, ñu lekk ko ba suur. Loolu ñu doon lekk nag safara la. Donc Pastef bi mu egsee si nguur gi dafa toog ci xal. Wax nañ wax yu bëri yoo xamante ni dañ ñëw xam ne li ñu diggoon Sénégalais yi ak situation bi réew mi toll mënuñu ci dara. 2022 waxu homosexualité lañ indi. Daanaka moom lañ jëlee Assemblée nationale.
On se rappelle, oui, absolument.
Biñ paree ci loolu, ñu indi coowal troisième mandat. Biñ paree ci loolu, ñu jël réew mi commencé di wax ay quatrième sous-sol, ay xawma gaal gi dafa bënn, ay wax yoo xamante ni képp kuy nit nga nekk gor, soo ko dégluwee da ngay am lu la metti, da ngay sax ruus. Ñu jàll ci loolu, ñu ñëw di wax ay haute cour de justice bu président Macky Sall, di wax naan ay dette cachée. Gis nga, yii yëpp du dara, waxu politique kese la, parce que amuñu lenn lu dëgër luñ mën a teg. Duñ def Sénégal dara, duñ ko yóbbu fenn. Ñun démb ba tey ñu ngi wax ak Sénégalais, vidéo yëpp a ngi fi.
Et pourtant ba nga koy wax dañu naan bon capitaine, mais lan mooy problème am, dafa bëgg te ànd ak ñii wala.
Dama koy wax chaque jour.
Mais vous voyez venir quoi.
Ousmane Sonko bi mu génnee, Ibrahima Hamidou Dème moo si topp. Man ma topp si. Gis nga, Sonko bu amoon xam-xam, ñun ñaar ñu koy njëkk a topp te ñooy njëkk a am légitimité wu topp ko.
Évidemment.
Magistrature boo ko tegee, nga teg armée, amul service booy teg si kaw. Donc ñun dafa am ci domaine yu ñu jaar xam lu bëri.
Bien sûr.
Nit su taxawee di wax ba ñu waxee livre solution, ma ne leen au sommet de l'État y a pas de solution. Loolu laa waxoon Sénégalais bi. Bañ falaw, da nga dégg ñu tudd livre solution, da nga dégg ñu tudd homosexualité ak yeneen yuñ doon naxee ni ba xëy jël réew bi. Donc loolu leeroon na suñu bopp bu yàgg, mais dafa am loo xamante ni il faut mu am ba pare, ñi nga doon waxal doog a xam yow li nga doon wax lan la. Foofu lañ toll nii nag. Moo tax tey ma kontaan dellu si waat à la télé.
Absolument.
Voilà.
Et pourtant lépp lu ñu amee comme jafe-jafe ni nga ko listé, pour ñoom jëmm ji la, le président Macky Sall, et loolu la ñu teg en attendant ci loxoy sénégalais yi. Est-ce que da ngay d'accord ci loolu wala da nga jàpp ne rek dañu amul solution moo tax ñu bëgg a tafu ci loolu?
Mouhamed, gis nga ñi ba ñuy ut réew mi dañ def lu leen neex, wax lu leen neex, waaye bañ koy def xamuñu woon ne àddina bi yëpp ñu ngi leen di seetaan. Ñii dañ leen fiché, dara duñ ko am. Ñëpp man maa la ko wax. Dégg naa Cheikh Yérim Seck muy wax par rapport ak seen diggante ak FMI. Mu ne fii ba je pense juin 2026 duñ leen jox dara.
C'est ça.
Man je vais aller plus loin. Tant que Ousmane Sonko mi ngi ci dispositif bi, dara duñ ko am. Gis nga dette cachée, comme li mu la wax, coowal politique la rek, du dara. Comme niñ doon waxee waxu homosexualité. Dette cachée, man yow yaay FMI, man ma am sama projet, ñëw exposé la ko, ne la man dama bëgg toog di jaay fruit, nga xamante ni tund bi yëpp képp ku fiy jaay fruit, su ma ko jaayul fruit du ko mën a am feneen. Nga wóolu sama projet, wóolu ma man, jël alal jox ma. Ba pare li nga ma jox nga ne ma nii nga koy fayee. May jaay di la fay. Su ma waree fay 25 000, sama comptabilité day baax ba damay fay lu ëpp. Dama naan tey de mën naa fay 25 000, mais bàyyi ma fay la 50 000. Ñuy continuer ci demlante boobu noonu ba tey yow bu ma ñëwee sax amaat beneen projet, bëgg nga financer ma 50 000, nga ne ma non, bàyyi ma jox la 150 000.
Jamono di dox ba ma xëy ne la léegi nag dama bëgg projet bii nii nga xam ne maag yow ñoo ko seqoon, dama ko bëgg jox sama doom, man ma jàll ci leneen. Sama doom ñëw ne la: ah, yow de ni nga doon jëflante ak sama papa, dafa am bor boo xamante ni sama papa dafa la ko nëbb, te bi ma nekkee ak yow ba tey finance yëpp yow yaa koy topp. Sama doom bi mu la waxee loolu, yow da nga ñëwoon pour pare pour jàppale ko, ndax man ni ma doon liggéey ak yow. Yow, est-ce que yaa ngi imaginer FMI bi ñu ñëwee fii, 1,8 milliard lañ pare woon pour jox Sénégal.
Quand même.
Ñuy ŋàppeeku ba ñooñu tëj lépp dem seen yoon. Lépp luñ ci mënti wax, man leen rek mooy sama problème. Nee nañ FMI jox na leen dëgg. Ak yu kenn xamul.
FMI confirmé nag.
Lan moo tax ba tey FMI génnewul xaalis jox leen?
C'est la grande question.
Voilà, yi ñuy wax ni yëpp amul.
Mais loolu yëpp dafa am déclaration bu ko précédé, mon capitaine, mooy bokk na ci bu Ousmane Sonko. Mais xanaa di nga ko nangul ne ci wàllu transparence quand même mënul woon a nëbbuwaale li Sénégal yi di dund ci wàllu finance publique. Xanaa ay la yoon loolu di nga ko nangul.
Man leen rek boo ma jaaxal tamit ba tey. Gis nga rapport Cour des comptes bi njëkk a génn, boo demee page 37, amul fenn fu ñuy tudd dette cachée.
Waaw.
Amul. Ba ñu waxee li ñuy wax ba tey, est-ce que gis nga état bu Sénégal indi ay firnde si li mu wax? Man de
Ñu ngi koy xaar ba léegi.
Ba tey ñëpp nag loolu rek lañ leen di laaj. Moo tax boo déggee njiital FMI ba muy wax, dafa am lu ñuy wax diplomatie économique. Gis nga diplomatie économique boobu, moo tax dafa commencé gërëm leen. Si biir discours am mu utiliser ñaari mots: misreporting ak hidden debt. Ñaar yëpp la utiliser, waaye mu ne nag gis nga ñaar yooyu noonu indi nañ ci ay leeral fa la yam.
Duggul ci ay.
Duggul ci ay xuus. Te damay joxe exemple yu leer. Ñaata yoon ngay gis ci àddina bi ay njiit yu daje tëju foo xam ne kenn fekkewu ko? Gis nga liñ fay waxante, suñ ko génnee woon ñëpp ne non, c'est pas vrai. Bu ñu génnee néeg bi, sol seeni costume yu rafet, signe.
Parce que c'est la
nuyoo, ku nekk dem. C'est de la diplomatie économique. Mais man li ma inquiété ci discours njiital FMI ci fin bi, dafa ñëw mu ne léegi nag dinañ dépêcher délégation bu dem Dakar, bu ñu juboowee ci conditions yi dinañ doog a nangu programme pour Sénégal. Léegi yan conditions la ñuy juboo? Moo tax gis nga oyofal yi ñuy wax nii, problème mu lekk gi ni mu chéré Sénégal, c'est dommage. Maa ngi wax na sànq ne askan wi nga xamante ni moom la ñu amal affaire, askan wu néew doole la, te askan boobu yaakaar kese la am. Léegi nag ci biir loolu dafa am loo xam ne boo leen koy wax mënuñu ko dégg, parce que fa mu déparé dafa sori. Tey gis nga lépp lu jëm ci affaire électricité bu ñuy wax yëpp, soo ko toppee ba ci biir, États-Unis, Banque mondiale ak MCA ñoo nekk ci ginnaaw. Donc ay situation yu compliqué la yoo xamante ni boo koy expliquer nit ñi, dañuy bëgg nga wax ko ci kii bu terre à terre. Mais politique lañ war a moytu. Sénégal bëgg nañ politique, mais il faut ñu xam ne politique du waxu grand place.
C'est ça.
Du waxu mbedd. État du caaxaan.
La souveraineté du pays, kenn du mën su ko waxtaanee ci.
Du ay caaxaan. Donc am na loo xam ne boo koy expliquer, niveau bi nga koy expliquer mënul nekk niveau bu terre à terre.
C'est ça.
C'est impossible.
Alors ñu dem ñu dégrader notu Sénégal, Moody's. Dégg naa sax am na ñu ko attaqué structure de notation boobu. Mais li dégradé notu Sénégal mooy wane ne koom gi ak yorin wi presque plus de presque 2 ans mi ngi gën di tàggatémbe, et ni nga ko waxee, conséquences yi sénégalais yi ñu ngi koy dund.
Xam nga ñun beneen problème bu ñu am mooy ñi ñu jàppee ne dañoo xam te ñu si bëri di occuper plateau yi. Xanaa xamoo bokk na si ñi nax sénégalais yi, ñu jàppee woon ay économistes, ay politologue, ay juristes.
Waaw, bëri woon nañ.
Ñu toog si télé yi di wax nit yi lu nekk, ba ñëpp topp leen ci loolu. Tey ñooñu am na ñu ci yor poste yoo xamante ni ñi ngi doog a xam ne ndakate am na loo xam ne du noonu nga koy defee. Dañuy génn chaque jour di ci wax, mën naa tudd ay tur. Mais tey gis nga koom-koom ak xaalis bokkul. Boo ñëwee ci ay dégradation de note, moo tax FMI, Fonds monétaire international, ñun nit yu ñuul yi ñooy ñëw. Du nag dama xeeb nit yu ñuul yi, mais ñun ñooy fowee yenn baat yi pour nax nit yi. Mais tubaab lu mu teg lu ne rek am na science bu xóot bu nekk ci suuf. Tey bu fekkee ne da ngay jaay benn t-shirt, nga ne 1600 nga koy jaayee, ma ñëw jox la 2000, dama lay laaj sama monnaie. Bu dee da nga yore 7 millions, nga dépensé 4 millions yi, ne ma da ngay économiser 3 millions yi. Donc fii dama bëgg wax rek ne que dañu am problème ak baat yi, li muy tekki ci français ak li muy tekki ci wolof. Fonds xaalis la. Mais monétaire si boppam ay tomb la yu nekk ci suuf si Si ndox mi ak si jaww ji. Loolu mooy monétaire. Moo tax gis nga bi ñu ñëwee, pour ñëw rek si question bi de.
Bien sûr.
Bi ñu ñëwee ñuy wax base militaire française yi, tey boo waxee ne États-Unis am nañ près de 800 bases dans le monde.
À travers le monde.
Kenn du ko gëm.
Absolument.
Si près de 177 pays. Bahreïn ngay commencé, Bahreïn am na 12 bases militaires américaines. Gis nga Italie bi ñuy wax ni am na 44 bases militaires américaines. Ñaari dëkk yi nga xamante ne nag ñoo si gën a yéeme mooy Allemagne ak Japon, bu si nekk am nga 119 bases militaires. Donc base militaire yooyu du rek camp boo xamante ni dafa nekk si suuf si, mais dafa nekk si ndox mi, nekk ci jaww ji. Te loolu moo tax nag Sénégal nekk dëkk boo xamante ne ñu ngi si situation géographique bu extraordinaire. Tubaab yi nag dañu ko gën a xam, te dinaa ci ñëw si.
Dinañ ci ñëw ci biir émission bi. Alors bu ñu desee ci wàllu koom, ñii fii nekk tey dañ doon ŋàññi dette beeg ni ñu doon lebee ancien régime.